Donc koor, li nga xam ne dina ko def ci doomu aadama mooy dafay traité ruuxam ginnaaw parasite yi ci nekk, tilim yeeg taq-taq yi. Waxuma ci forme bu spirituelle, waaye ci forme bu rationnelle.
Très bien.
Ndax jëmm ji, contact bi mu am ak ruux, jëmmi nit, cellules yi, lii tax nit di dégg alxuraan yaram wi tremblé. Alxuraan ay wax rek la, ay baat la. Pourquoi muy yëngal yaramu ku xamul sax li muy wax? Pourquoi? Man xawma li alxuraan di wax lan la, xawma aaya bi ngay jàng, xawma lu muy firi, mais da nga ko wax rek sama yaram bi di tremblé. Lan moo tax muy tremblé? Te boo tëggee ay sabar sama yaram du tremblé, boo guitaaree sama yaram du tremblé, mais pourquoi boo jàngee alxuraan sama yaram lox, wala sama xol bi gas, wala samay bët sotteeku, samay rangoñ sotteeku? Pourquoi loolu? Parce que vibration boobu mu alxuraan boobu def dafa ëmb benn information bu positif bu ci nekk, boo xam ni yëg-yëg la, delluwul ci xam-xam, te moo gën a profond xam-xam. Moo tax nit mën a dégg alxuraan mu jooyloo ko. Koor ni contact bi mu am, parce que ruux moom xam na li muy wax. Sa xel bu xamul li ngay wax, sa ruux moom xam na alxuraan mooy lan. Moom bu ko déggee dana ci yëg yàlla, ndax présence yàlla moo nekk ci biir arafi alxuraan yooyu. Moo tax loo mën a wax, boo doon mocc nit, li muy wax ci faatixa bi nga jàng, jàng ko ci français, nga mocc nga ko, xool ba xam dina wér.
Déedéet, du wér.
Du wér. Boo ko jàngee ci chinois du wér, boo ko waxee ci wolof du wér, mais fokk nga wax ko ci arab. Pourquoi? Parce que araf yooyu moo ëmb fréquence yooyu nga xam ne ci la yàlla installé wu ba mën na yërmandeem ak dayoom toog ci ànd ak moom, ba tax mu mën a def réaction, ndax ruux mën ko dégg. Bu ko ruux gi déggee nag, mooy tax jëmm ji yëg ko, xol bi yëg ko, nit ki sëmbu ay rangooñam wala yaramam tremblé. Moo tax alxuraan mën a def loolu. Léegi nag koor tamit également, contact bi jëmm am ak ruux, parce que ruux mën nga ko jaare ci jëmmam pour dundal ruux gi, ndax jëmm dafa ànd ak bakkan, te bakkan moo xam bànneex, moo xam plaisir, bakkan moo xam mooy am, mooy tilib, bakkan mooy denc ay parasites yi nga xamante ni si mooy lëndëmal sa ruux ba tax yow doo mën a gis, ba sa xol du mën a yëg, ba doo mën a bëgg yàlla, ba doo mën a sawar ci jaamu yàlla. Léegi nag pour nga dindi parasites yooyu nekk ci nafs bi, pour nga dindi ko, da ngay attaquer jëmm ji. Boo attaqué jëmm ji, xiifal ko, mu lompañ, mu faible, bakkan bi dootul mën a am doole, ruux gi daf koy mën a dindi, daf koy mën a xeex, day mën a raxas parasites yi nga xam ñoo nekk ci nafs bi, ba tax nit ki am ak dal ak sakina. Moo tax nit ki bu génnee ci koor dafay yëg ci boppam ne dafa am benn sérénité bu tuuti bu mu am, benn dal. Day xaw a dal. Boo génn, bu koor gi jeexee, boo soog génn ci koor gi, da ngay yëg ci sa bopp ne yow da nga mel ni ku xaw a dal léegi. Da nga posé.
Bu xiif amee, Yaram bi lompoñ, ruu bi day dominer bakkan bi.
Waaw. Ruux bi day dominer bakkan bi. Bu boobaa nag tilim yi nekkoon ci bakkan bi dafay wàcc. Moo tax daf koy traité, da koy faj.
Macha allahu taala, professeur, tey mu ñu indil lan mooy dund. Dund doomu aadama, maanaam dund doomu aadama sax, waaye dund ci boppam mooy lan?
Ci bopp mooy lan?
Waaw, yan qualité la dund am? Fa tabarakallahu, lan moo tax yàlla defar dund? Xam nga ñu ngi wax koor. Dañuy woor. Ci première question bi mu ànd ak moom, lan mooy woor? Ndax lu dund mooy woor? Ci biir lu dund, ndax nit ñi rek kay woor? Ndax mala yi dañuy woor? Ndax jamaadaat yi dañuy woor? Ndax jën yi ci biir géej dañuy woor? Ah, mu nga mala yi, ndax ñoom ñëpp dañuy woor? Lan mooy woor ci biir koor googu? Dañu bëgg a xam dund ci boppam mooy lan. Foofu la professeur di ñëw ak ñun tey, insha allahu taala.
Ayca.
Nga xam ne ñëpp a ngi scotché di ko xaar. Kon professeur, tabarakallahu, loolu la ñuy tàmbalee yow rek.
Ayca.
Ci koor gi nga xamante ne bii ne yàlla sant nañu ko ñu koy def. Ñun ñi koy def, ndax am na ñuñ ko bokkal ci mala yi, am na ñuñ ko bokkal ci jamaadaat yi. Bu fekkente ne bi ni ñoo ko bokk ak ñoom, lan mooy importance su dund, professeur Madiama?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'u huda wa radiallahu an cheikh Tijani wa man lana ilayhi wasilun kashifal umami. Barakallahu, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di nuyu la xalif général di Tijane, Serigne Babacar Sy Mansour, waaye di nuyu bu baax njabootuk Seydi Hadji Malick gépp, ba gën jaar nag nuyu sama ñaari ñetti sëriñ. Ki ci jëkk, maa ngi nuyu bu baax oustaz Souleymane Ba. Sama sëriñ la, sama xarit la, sama soppe la. Di nuyu Ahmed Sarr. Sama sëriñ la, sama xarit la, sama soppe la moom tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu waaye également sëriñ Mansour Sarr Louga. Di nuyu nag sama xarit, sama soppe, sama lépp, imam Moussa Niang ak imam yi nekk Tivaouane yëpp. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Moom imam Moussa sama confident la, sama xarit la, on partage pratiquement tout. Barakallahu, di amaat bi ko comme ni ñu ko waxee, bokk ak yéen jotaay bi. Di nuyu bu baax nag Serigne Ngagne, ah, ci ni mu duggee moom déjà daf maa taal ba pare.
Daf ma alimenté ak ñi mu ko àndal ñëpp, macha Allah. Abiyaat yi ñu fi indi, tubarkàlla. Yàlla na Yàlla defal leen tawféex ak wér gu yaram ak fan wu gudd.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haj Malick, ñi ngi wax le vivant, dund. Dund mooy li nga xam ni ci la Yàlla manifesté boppam. Yàllaa ngi feeñale boppam ci dund. Dunduk mbindaaf ni yépp, muy nit, muy rab, muy gàncax. Parce que Yàlla ci boppam mooy ki ñu war a njëkk a jëm a xam. Xam googu dafay dellu ci li mu indi, pas ci jëmmi boppam ji. Ci li ñuy xamee Yàlla. Du ñu xamee Yàlla ci jëmmi boppam ji, waaye ñi ngi xamee Yàlla ci li mu bind. Moo tax Spinoza, bi ñu ko laajee ni ko ndax gëm nga Yàlla, daf ni gëm naa ni Yàlla daal c'est la nature. Benn philosophe la, moom daf ne daal Dieu daal c'est la nature, mooy alam bi, environnement bi, garab yi, gàncax gi, asamaan si, suuf si. Nee na loolu mooy Yàlla. Ndax nee na bu Yàlla dee wax ak ñun, du wax ak ñun ci jàkka yi wala ci église yi, waaye dafay wax ak ñun ci li mu bind. Ndax fa nga mën a jàngate Yàlla mooy kan, ci ngay gisee sagesse am, ci ngay gisee mbaaxam, ci ngay gisee màggam, ci ngay gisee teddangaam, ci ngay gisee melokaan yi nga xam ne yépp mi ngi koy feeñal ci biir création bi mu bind. Moo tax Yàlla xëy bind luy dund. Xam nga ñun nit ñoo mujj ci liy dund. Waaye dunduk nit dafa am tàmbalikaay, dafa am fu ko Yàlla tàmbalee ca ba ñuy nekk ay arwaax. Xam nga Yàllaa ngi wax ni ma yéen naka ngeen mën a weddee ki nga xamante ni si moo leen jox dund ginnaaw gi na ngeen dee. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum suma yumitukum suma yuhyikum suma ilayhi turjaun. Ndax nit dafay dund ñetti dund, dee ñetti dee. Moom la la Yàlla di wan foofu. Naka ngeen di weddee ki nga xamante ni si moo leen jox dund ginnaaw bi ma fekkee ngeen dee? Dee ko gan dee la, nekkul dekki yowmal xiyaam. Mooy première étape bu dund gi nga xam ne nit ki mi ngi ko nekk ci ndiggal way juróom, mooy ba muy nekk spermatozoïde. Fa ahyaakum, mu rey leen, astaghfirullah, suma yumitukum suma yuhyikum suma ilayhi turjaun. Mu dekkal leen, mu rey leen ci biiru yaayam. Maanaam bi wallax njaan bi duggee ci biiru way jur wi, Yàlla daf koy décomposé, mooy sperme bi dafay dee, décomposé wu, maanaam seey, nekk ay ADN, ay information génétique. Yàlla dekkal ko fa, def ko mu dundaat, mu nekk liir, mu juddul ko. Après nag suma ilayhi turjaun nag, boobu du ak dee vrai dee, ndax boobu ak ñibbi la, mooy dee gi ngay mujjee dee, ñu dugal ci bàmmeel suul. Moo tax ñetti étape yooyu la nit di dund. Moo tax nit ci biir ñetti étape yi, ci dundam yu jiitu yooyu, ci ngay gisee, ngay xam loo xamul woon. Mooy tax nga mën a gént loo xamante ni si amagul, ba noppi nga gis ko ci ni nga ko géntee mu amee noonu. Parce que da nga koo xam ci dund gi jiitu sa juddu ci àddina. Waaye dund googu dund ruux la, lu yaatu la. Yàlla noonu la bindee lépp luy dund, bind tàmbali suñu existence ci ndox, ndax wax na la ko xalaqa kulla daabatin min maa. Ci ndox la Yàlla bindee lépp luy dund. Comment bi ñu gis ni am na presque 1 milliard d'années bi nga xamante ni si mbindaafu njëkk a dund ci biir ndox, ci biir géej la ñu commencé di développer, di évoluer. Ñu nekkoon ay bactéries ak ay microbes yoo xamante ni si ay unicellulaires ak ay pluricellulaires. Loolu ñu ngi nekkoon dans les océans. Waaye boobu fekk na Yàlla defar na suuf ba noppi, def géej, waaye nag suuf si amagul oxygène bu ñuy noyyi, amagul gàncax, amul dex, dex doxul, benn pepp gàncax màggul ci kaw suuf si. Suuf si lépp deeñ la, désert bu wow koŋ la, lu dul géej gi rek moo fa nekk di ndox, te biir géej gi amagul jën, ndax ay microbe rek ñoo fa nekk ak ay bactéries yoo xam ne Yàlla mi ngi soog a démarrer commencement processus bi nga xam ne ci la bëgg a créer mbindaafun yuy dund. Mu commencé koo defar nag ci biir géej gi ndànk ndànk, mais daf ko defar defar boo xam ne dafa jël temps, parce que y a 4 millions d'années, 600 millions, ci la créer li nga xamante ni si mooy les mousses. Après les unicellulaires, les amacellulaires, les pluricellulaires, mu ñëw les mouches. Après mu dem 360 millions d'années, ci la soog a créer les fougères. Fougères yooyu moo njëkk a créer les graines. Ci après les algues bleues et algues vertes, ci la Yàlla créer graines yi nga xamante ni si gàncax googu commencé di pousser ci kaw suuf si, ndax boobu fekk na mu commencé di defar jaww ji, di defar jaww ji ba asamaan yi te dajaloo ba formé wu pour mën a protéger suuf si, ndax température yi fi nekkoon, tàngaay bi fi nekkoon dootul ñëw. Ndax gàncax yi li koy rey, jant bi ni mu koy chargé dootul accepté, ndax léegi créé na à sept couches asamaan yoo xam ni moo ñuy protéger.
Mooy ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère, couche d'ozone, et cetera. Donc cette couche yooyu moo ñu protéger, moo ëmb suuf si. Maanaam ñetti bulle la yoo xam ne ñoo ëmb suuf si, protéger ko pour que luy dund mën a dund ci kaw suuf si. Bu ko defee gàncax yi mën fee dund, ndox yi mën fee nekk, oxygène mën a am, muy noor ak di nawet. Yàlla commencé liggéey boobu ndànk-ndànk. Kenn xalaatagul defar nit, kenn xalaatagul imaginer defar loo xamante ni si mooy doomu aadama, ndax dara luy dund, dara luy dund ci kaw suuf si amagul. Bi mu defee loolu, après des millions d'années, Yàlla créé nag fougères yooyu ñu génn, commencé créer gàncax gi. Mais ci biir géej gi, ci biir ndox yi, mu commencé créer li nga xamante ni si mooy les unicellulaires, les pluricellulaires, les hémacellulaires. Après mu créer les arthropodes. Les arthropodes mooy première matière yi, organisme yi nga xam ni dem nañ ba nekk ay mbindaaf yu dund, mën na wax ni am métabolisme, maanaam nekk loo xam ne dañuy consommer dara, di lekk, di reesal, di dundee ñam. Ndax li jiitu loolu daaw ñu dundee ñam, ndax boobu dundu ñam amagul. Waaye aussi également reproduction sexuée amagul. La reproduction sexuée mi ngi ñëw après, parce que lu jiitu loolu góor ak jigéen amagul. Yàlla moo ko inventé, Yàlla moo xëy rek créé góor ak jigéen. Waaye lu jiitu loolu góor ak jigéen amagul woon. Yàlla mi ngi créé góor ak jigéen ci benn division cellulaire bu ñuy wax la méiose. La méiose benn division cellulaire la boo xam ne moo créé deux jeux de chromosomes, muy wax muy nga xamante ni moo créé la mitose. La mitose moo créé les ovules et les spermatozoïdes. Donc à partir de ce moment-là lu commencé di am ce qu'on appelle une fécondation, une n'est-ce pas, reproduction sexuée. Mais avant loolu, une reproduction asexuée moo amoon, mooy ay division cellulaire la doon doon, maanaam benn cellule mooy division en deux, mais identique, dañuy niroo, day nekk même cellule bi lay doon, du am différence, du am wuute. Ndax ndey ak baay bu ñu amee doom, doom ju du niroog ñoom à 100 %, day xaw a waroog ñoom tuuti. Waaye kii nag boobu day nekk lu teg identique, du am benn différence. Loolu ñuy wax les divisions cellulaires. Donc c'est des reproductions asexuées. Bi Yàlla pare ci loolu nag, mu dem a créer le sexe, créer les arthropodes. Les arthropodes mooy les mollusques, maanaam lu mel ni ay yéet, lu mel ni ay crabe. Xeetu mbindaafun yooyu ñoo njëkk a dund ci biir géej gi, dans les océans, il y a plusieurs millions d'années, centaines de millions d'années. Ñu commencé nag di dund, di def évolution bi commencé. Moo tax mu wax ne xala ñu ne xalaqa minal maa'i kulla xalaqal.
Wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin.
Hayy. Minal maa'i kulla shay'in hayy, ci biir ndox la defee lépp, lépp loo xamante ni si luy dund la, le vivant la. Yooyu nag commencé benn évolution. Évolution boobu nag nit bokku ci. Moom la ñeneen di dem jàpp ni donc kon nit ci évolution boobu la bokk ba nekk nit. Ñu ñoo dem nekkoon ay jën, nekkoon ay wallax njaan, mujj gi ñu évoluer nekk ay xeetu jën, ba si ak ñu mel ni ay reptile, ba mujj gi ñu mel ni ay golo di dox, ba mujj gi ñu nekk ay nit yuy dox ci kaw suuf. Waaye demewul noonu. Évolution boobu am na, mais ci mbindeef yi, ci rab yi la ko Yàlla def, mais pas ci doomu aadama yi. Ci rab yi la ko Yàlla def, mais Yàlla defu ko ci nit ñi. Nit ñi bokkuñu. Yàlla dafa créer aadama à part. Donc noonu la Yàlla créé lii nga xamante ni si mooy mbindaafu yuy dund ci kaw suuf. À partir de là, l'évolution boobu commencé di am. Donc xalaxal minal maa'i kulla shay'in. Ci biir ci ndox moom la génnee lépp loo xamante ni si luy dund la. Évolution bi commencé, mbindeef yi commencé di tas ci kaw suuf, rab yi commencé di dox, picc yi commencé di ñëw, rampant yi dox ci kaw suuf si commencé di évoluer au fur et à mesure des millions et des millions d'années, ba mu agsi nag ci benn période, Yàlla soog a décider bind ki nga xam ne mooy Aadama. Mu defar ko ci ban ak ndox ak argile ak ammoniac ak soufre, parce que mooy élément de base yi nga xam ne moo créé les briques de la vie. Moom la ñuy wax les briques de la vie, moo créé les ADN et les ARN. Donc les 13, 23 wala 26 éléments yi nga xamante ni si ñoo constitué wu pour fabriquer les ADN. Donc yow noonu la Yàlla créé ADN Adama. Adama commencé di dund, nekk nit. Bi ñëwee nag ba nit am, Yàlla nag wàccee lii nga xamante ni si mooy mission bi mu bëgg ci ñoom, mooy ñu reconnaître ko, xam moom mooy kan, jaamu ko ci niñ ko war a jaamoo. Yàlla wàccee Adama, commencé wàccee ay yonent, commencé jàngale. Lu jiitu loolu, dëgg la, amoon na mbindee fi jaaroon yoo xam ne ñoom it amoon nañu charge war a jaamu Yàlla, war a gëm Yàlla, muy jinne yi fi nekkoon ak jaan yooyu fi nekkoon doon fi dund lu jiitu Aadama. Nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekkoon. Iblis seen maam, maamam ci ñooñu la jógee, mooy ci xeetu jaan yooyu nga xamante ni si ñoo reyoon jinne yi fi nekkoon, ba tax Yàlla yabal ay malaaka ñu rey jaan ya ba ñu jeex.
Seen maamu Iblis moo bokk ci ñooñu.
Maamu Iblis moo bokk ca jaan yooyu. Benn Iblis bu jigéen, benn jinne bu jigéen la bu tuddoon Lisa.
Moom moo jur Iblis, moo tax ñu koy wax Ibnu Lisa. Jin jaan boobu bu jigéen boobu moom la malaaka yi gisul, ñu wàcc yëlbutu mu feeñ, ñu bëgg ko fi ñu indi fi mu dikk foofu kenn du fa rey. Ñu laaj Yàlla, mu leen bàyyi leen ko parce que fii kenn du fi rey. Ñu bàyyi ko fa, ca la doon amee melokaan yooyu di génnee awraam ba malaaka bi jël gëllu safara sànni ko ko, jaan bi ëmb am doom, mu judd di Iblis, mu dee. Donc Iblis, c'est le dernier des Mohicans, maanaam benn mbindeef la boo xam ne dafa unique, ndax xeet bi mu bokk amatul dara dara lu ciy dund, dara desu ci. Te moom baayam, bu la neexee nga ni safara la. Moo tax am ñuy wax naan Iblis baayam safara la, du lakk ndax baayam safara la. Boo gisee ñuy wax loolu, looloo tax ñu koy wax naan Iblis du lakk, bu nu duggee safara tamit du lakk ndax baayam safara la. Waaye alaa kulli aha kay dafay lakk, ndax safara bu ne doon na safara ci weneen safara, doon na safara ci moom, ndax safara bu nekk weneen safara doon na safara ci moom. Ndax safara bi nit xam bi ci gën a tàng, bu dee ndox bu tàng la, ñun mi ngi ci 100 degré. Waaye bu fekkee ni li gën a tàng ci li ñu xam mooy weñ goo baxal ba mu nekk ndox, mi ngi nekk 3700 degré Celsius. Waaye boo demoon ci jant bi, fi gën a sedd ci jant bi mi ngi nekk 6500 degré Celsius.
Gën a sedd.
6500 degré Celsius.
Foofu gën a sedd.
Foofu mooy gën a sedd ci jant bi. Te weñ boo ko baxalee ba mu egg 3700 degré dafay évaporer, maanaam day ngeer.
Day ngeer.
Te jant bi fi gën a sedd 6500 degré la, waaye fi gën a tàng ci jant bi 15 millions de degré la. Loolu c'est inimaginable pour un être humain mën ko comprendre. Mais jant boobu nekk 15 millions de degré, am na yeneen biddéew yoo xam ne boo ko fa dugalee day nekk glace ci ñoom, ndax ñooñu ay milliards de degré lañ. Moo tax jant bi ci boppam boo ko dugaloon ci jant yooyu day lakk moom.
Jant bi.
Jant bi boo ko dugaloon ci biddéew yooyu moom day lakk seey, ndax fa muy dem moom 15 millions de degré moom dafay mel ni ci ñoom glace, ndax ñooñu 15 milliards de degré Celsius la, plusieurs milliards de degré. Moo tax lu safara tàng rek safara gën na koo tàng. Moo tax safara dana doon ndox, dana doon glace ci biir safara. Mais ñun, selon ñun en tant qu'être humain, élément bi gën a basique, bi gën a suufee, bi gën a tuuti ci wàllu safara mooy li nga xamante ni si mooy 3700 degré Celsius yooyu, parce que ci la weñ di évaporer. Donc ñun musuñu mënuñu nekk, mënuñu laal lu ko gën a sori. Donc noonu la Yàlla bindee doomu aadama. Iblis noonu la juddoo, commencé ànd ak malaayika yooyu ci façon moom boobu di jaamu Yàlla ci espace bi nga xam ne mooy l'esphère céleste, mooy asamaan bi nga xamante ni si nit du ko génn, jinne du ko génn. Mooy fi Yàlla di wax ni yéen nit ak jinne, bu fekkee ne mën ngeen a génn domaine asamaan yi suuf yi, génn leen ko, waaye du ngeen ko man, du ngeen ko man.
Yaa ma'shara al jinni wal ins.
Waaw.
In istata'tumu an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu.
Waaye nag laa tanfuzuuna Illaa bi sultaan.
illa bi sultaan.
Illaa bi sultaan boobu mën na nekk, waaye day fekk kenn moo ko mas a génn sphère boobu, mooy Seydina Muhammad Amul kenn ku mas a dund ci kaw suuf ko génn, amul benn, du nit du jinne, Iblis sax du ko génn.
sallallahu alayhi wa sallam.
L'esphère céleste boobu moom la ñuy wax mooy le voûte de la terre, mooy li nga xamante ni si mooy sadd yi, mooy les limites, mooy sadd yi, mooy limites yi nga xamante ni si nit du ko génn. Ki gën a sori ci lu mu tukki ci ku doon dund ci kaw suuf ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Zul Xarnayni, te génn ko. Te génn ko. Jant ci boppam du génn biir kër googu mu nekk jant bi, te maanaam da ko tàllal rek, mi ngi mel ni nga dugg ci benn néeg dox jëm ca palanteer ba, te ba nga commencé dugg ci néeg bi dox jëm ci palanteer ba ak léegi defagum na 4 milliards ak 600 millions d'années, te vitesse bi ngay déplacé woo 720 000 kilomètres à l'heure la, te ba léegi eggugoo ca palanteer ba.
Waaw, néeg boobu tuuti na di.
Maanaam rëyaayu néeg boobu nag ci la jant bi nekk di def voyage am boobu, ñu ànd ak moom, ñun nekk rek benn bulu suuf boo xam ne dafay tawaaf jant bi ànd ak moom di dem. Donc ala kulli xaal noonu la Yàlla bindee mbindee fii dund ci kaw suuf. Mu daga mu farataal si ñun ñuy woor weeru koor. Mu sant ko aadama. Xam nga boo gisee nit bu wooree, jigéen bu wooree weeru koor, gis mbaax.
Waaw.
Bu jàllee dafay fay.
Waaw.
Te bu jullee gis mbaax, bu paree du ko fay.
Dëgg la.
Li tax loolu? Parce que Yàlla dafa sant aadama woor. Aadama daal di woor ba si yàgg xawaa gis lu mel noonu. Ni aadama, astaxfirullah, dafa julli, xawaa gis mbaax. Ni ko man de damaa gis lu mel nii. Aadama ni ko xaaral ma laaj Yàlla. Ni Yàlla xawaa de dafa gis mbaax, mu ni ko bu mu julli. Xawaa bañ a julli ba eggal, mu ne ko bu mu fay, na dem. Koor dikk, la daloon xawaa dalaat ko. Aadama ni ko bul fay, ni ko bul woor, mu bañ a woor pare mu ni ko bul fay. Yàlla ni ko na fay.
Parce que comme gis na ni bële dafa am ndigal, dafa laaj Yàlla ba mu ni ko bul fay, mu daal di jàpp loolu moom it àtte boppam, daal ni ko kon bul fay. Yàlla ni ko noonu na fay.
Kon bu laajoon Yàlla.
Bu laajoon Yàlla mu ne ko bu mu fay, wala boog peut-être mu ne ko bul fay.
Très bien.
Waaye comme amul ndigal rek mu àtteel boppam ci xel gisu boppam, Yàlla ni ko nag na fay nag léegi.
Xadroom lay wane foofu.
Ala kulli haal, moo tax nit ki fokk ci ndigalu Yàlla lay doxee, fokk ci ndigalu Yàlla lay jaamoo Yàlla. Doo inventé sa jaamook Yàlla ak bopp, mais da ngay jaamoo Yàlla ci ne la ko Yàlla sante. Moo tax nag noonu nag la koor dikkee, mu nekk li nga xam ne nag am lu muy liggéey ci ruuxu nit, am loo xamante ni si moom la war a jëf ci nit. Du rek da ngay xiif mar pour que xiif ak mar boobu mettit woowu rek Yàlla fay la ko, waaye déedéet, waaye xiif ak feebar mooy garabu ruux. Benn philosophe wax na ko, nee na Platon ci boppam wax na ko, nee na feebar mooy médicament wu ruux, moo koy faj. Moo tax nit bu seetloo ci boppam, boo seetloo sa bopp, boo feebaree feebar bu xaw a metti ba génn ci feebar bi, dafa am looy yëg ci sa ruux. Da ngay mel ne ku ñu tëggaat ci lu bees.
Dëgg la.
Di nga yëg ci sa bopp ni dafa mel ni dafa am lu dañ ci yow, ay diis diis ak takk-takk ak gàllankoor yoo xam dafa teggeeku ci sa xol ak ci sa ruux, te di nga ko sentir, da ngay mel ni ku gën a amuk tijjeetu boo génnee ci feebar. Parce que en réalité feebar bopp, mettitu jëmm jooju dafay traité ruuxu nit ki, daf koy gratter, daf koy xoos, parce que jëmm mooy prison wu ruux. Jëmm mooy prison bi nga xam ci la ñu ëmb ruux denc ko. Waaye nit nag sens yi mu am ba tax muy defaru, mën a bëgg, mën a bañ, di mer, di soxor, di gëm, yooyu mi ngi dellu ci aspect boobu nga xam ne mooy aspect bi nga xam ne moo dellu ci spiritualité wu ruuxam. Mooy yëg-yëg yooyu ci lay cosaanoo, ci lay yëg Yàlla, ci lay bëgg Yàlla, muy li nga xam ne dëgg-dëgg moom la Yàlla di xaar ci moom, ci lay amee jikko yi Yàlla di xaar ci moom, ci lay mën a nekkee ki nga xamante ni si ko wutu Yàlla lay doon ci kaw suuf.
Mais professeur, à part nga xam ne am na njëriñ yu muy nekk ci doomu aadama bi, ci côté tuyaaba, inconvénients yi ci côté bakkaar, ndax am na lu muy def ci nit ki moom koor? Am na benn dara lu muy def ci nit ki loo xamante ne bii ne dina ko xamal boppam, dina ko sentir?
Mais professeur, tontoogul sa question bi nga posé woon sax aussi.
Waaw.
À part ñun nit ñi, ñan ñooy woor?
Waaw, lay tay wax ji.
Waaw.
C'est-à-dire Waaw kay, li ma posé woon question mooy ndax ñun ñuy dund ñooy woor?
Dafa doon lay taay.
Ci biir ñuy dund, ndax ñun nit ñi kese ñooy woor? Ndax jinne yi dañuy woor? Ndax mala yi dañuy woor? Ndax jamaadaat yi dañuy woor? Ndax ñoom ñëpp dañuy woor war a koor, ñun nit ñi kese la ko Yàlla jagleel? Loolu mooy bi ma njëkkoon posé. Nga tontuwaale ma ci ndax am na ay effet yu koor di def ci doomu aadama, à part tuyaaba bi mu ciy sàkku, wala bu ko ñàkkee def, conséquences yu mu koy indil.
Ala kulli xaal, waaw, xam nga koor ci ñun nit ak jinne la ko Yàlla faratal, parce que ñun la jox responsabilité jaamu, joxu ko rab yi. Rab yi du seen jaamu wala seen ñàkk a jaamu du leen dugal safara wala mu du leen dugal aljanna. Donc amuñu benn responsabilité. Dana am nag ay exception. Léeg-léeg nga gis benn rab bu ñu dafa woor, dana faral di am, ndax mbiru Yàlla la. Rab mën naa woor ci loo xam ni mbiru Yàlla la, benn rab, benn muus, benn xar wala benn bëy wala
Parce que damay dégg ne ñu ne Laylatul qadri, rab yi dañ koy xam.
Waaw.
Moo tax dañuy woor. Loolu la tax ma posé wàlla question boobu.
Waaw, rab yi li ñuy xam, lu ci bëree doomu aadama yi sax duñ ko xam ci liy bëgg a xew ci àddina. Am na ci loo way bari na trop luy bëgg a, maanaam catastrophe naturelle buy bëgg a am, rab yi dañ koy xam. Bu tremblement de terre naree am wala bu tsunami naree am, rab yi dañ koy xam. Da ngay gis ñoom souvent fi mu nar a am, avant lu jiitu la, da gis ñoom ñëpp ñu daw dem jóge fa. En réalité, effectivement, parce que dañuy am benn écoute boo xam ne mën nañu yëg vibration luy bëgg a ñëw te ñun nit duñ ko xam. Dañuy foog ni léeg-léeg dañ leen koy dafay am lu dikk déey leen ni leen am na luy bëgg a xew. Non, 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 parce que tremblement de terre bi nga dégg suuf si yëngatu, tàmbali na ko bu yàgg ci biir suuf si di ñëw.
Mu yéeg.
Mais yow yëgu kooku muy yéeg. Ñoom nag dañ koy dégg, ñu daw jóge fa. Tsunami bi muy bëgg a am, ñoom dégg nañ ko bu yàgg, xam ni mi ngi ñëw, ñu daw teel faa jógee. Mais ñun nit ñi rek, ñun duñ ci dégg dara, dañuy continuer di dox noonu rek ba loolu agsi suñu kaw, ñu soog a xam ni mi ngi nii.
Ah, doguma la, professeur. Moo tax Yàlla di wax ne ñi nga xam ne dañu nekk ci biir suuf, ñu denc leen. Ñu nar nekk ñoo xam dañoo texee di ñu nar leen mbugal. Bu leen malaaka bi posé question "man rabbuka?", ñu tontu leneen lu dul "Allahu rabbi", malaaka bi da leen di duma. Duma yooyu, ku dul doomu aadama di nga ko yëg. Mboolem xayawaanaat yépp dañuy yëg dóor yooyu.
Dañ koy yëg.
Ba côté boobu ñu nekkoon dañuy fëf daw. Doomu aadama rek mooy am yëg-yëgu bañ a xam li xew.
Effectivement.
Parce que bu ko xamoon mën na perturber dara ci dundam.
Effectivement, xam nga nit limitation déggam soriwul. Ndax nit il faut bruit bi egg 20 hertz mu soog koo mën a dégg.
Ba bu egg 2000 hertz ëpp na, day foq noppam, dootu ko dégg. Waaye rab yi dañuy dégg son yoo xam ni ñun nit duñ ko dégg. Xam nga Souleymane bi muy dégg xorondoom bi wax ci biir suuf. Bi muy wax, Souleymane a ngi ci kaw asamaan si. Waxu xorondoom, yow boo ñëwoon ba dëpp sa nopp ci xorondoom bi, wax ji yow doo ko dégg.
Déedéet.
Te pourtant dafay wax, seulement du wax ak gémmiñ. Maa ngi koy wax ci waxtaan bii passé nii, du wax ak gémmiñ. Dafay gratter ci yaramam.
Moom xorondom.
Moom xorondoom bi dafa am fu muy xoos ci yaramam. Dafay am benn instrument stridulatoire buy nekk ci abdomen bi, moom lay gratter, mel ni comme ku koy kora, mel ni comme kuy guitare. Mu émettre benn son boo xam ne benn hertz la. Donc fréquence bi dafa basse à tel point que yow nit mënoo ko dégg, mais yeneen xorondoom bi ñoom dañ koy dégg. Te boo gisee mu wax ni ñu naan la xorondoom ba jigéen ñi: yaa ayyuhan namlu udxulu fi masaakinikum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu Wa hum laa yash'uruun.
wa hum laa yash'uruun.
Xorondoom ba jigéen la effectivement, parce que xorondoom yi ren bi jigéen lay doon, te moom mooy wax ak ñoom, mooy chef bi. Maanaam xorondoom yi du ñu am buur bu góor, ren bu jigéen la ñuy am. Moo tax Yàlla ni xorondoom ba war la ni la xorondoom bi jigéen la, xaalat nam la tun, parce que xorondoom ba jigéen la. Moo tax effectivement moom nag mooy wax ak yeneen xorondoom yi. Bi mu grattee nag, alerté leen, ni leen attention, dugg leen ci néeg yi bala leen soldaadu Suleymaan yi di joggate. Moom la Suleymaan dégg, parce que Yàlla defal na ko fatxu boobu nga xam ne moo koy permettre mu mën a dégg loolu. Comme Yàlla daf ko defaloon lu picc bu sab xam ne lu mu wax, mbaam mu nga xam ne li mu wax. Moom Souleymane, xorondoom ak rab yi dox ak gaynde ak till ak ñépp, lu wax rek Souleymane dégg na làkk wi nga wax. Parce que en réalité parole, wax ak ma xalam ak ma wax ci sama làmmiñ, c'est pareil. Lépp dafay créer rek benn phénomène vibratoire, maanaam benn oscillation, benn yëngatu, benn bruit la rek. Bruit la, wax bruit la, guitare bruit la, tëgg sabar bruit la, yépp ay bruit la rek. Léegi nag ñun mën nañoo agencer ay baat, ay araf, jël ko teg ko mu nekk benn baat, ñu tuddee ko dara. Mais aussi également rab yi ñoom tamit noonu la ñuy defee créer ay bruit, ñoom tamit mu nekk ci ñoom benn baat am lu muy firi.
Imam, dafa mel ne dafa am loo bëgg a posé.
Mais ñoo ngi dispersé un peu nag, professeur. Parce que aussi question yi bu ñu ko posé, nit ñi dañuy xaar ñu indi ci réponse yu am solo. Parce que question bi El Hadj Malick posé sànq ba léegi am na lu ci des. C'est le fait que lan la koor di def ci nit à part jaamu bi, à part conséquences yi.
Très bien.
Après imam doo ko posé question. Vas-y, professeur.
Voilà, donc koor, li nga xam ne dina ko def ci doomu aadama mooy dafay traiter ruuxam ginnaaw parasite yi ci nekk, tilim yeeg taq-taq yi. Waxuma ci forme bu spirituelle, waaye ci forme bu rationnelle.
Très bien.
Ndax jëmm ji, contact bi mu am ak ruux, jëmmi nit, cellules yi, lii tax nit di dégg alxuraan yaram wi tremblé. Alxuraan ay wax rek la, ay baat la. Pourquoi muy yëngal yaramu ku xamul sax li muy wax? Pourquoi? Man xawma li alxuraan di wax lan la, xawma aaya bi ngay jàng, xawma lu muy firi, mais da nga ko wax rek sama yaram bi di tremblé. Lan moo tax muy tremblé? Te boo tëggee ay sabar sama yaram du tremblé, boo guitaaree sama yaram du tremblé, mais pourquoi boo jàngee alxuraan sama yaram lox, wala sama xol bi gas, wala samay bët sotteeku, samay rangoñ sotteeku? Pourquoi loolu? Parce que vibration boobu mu alxuraan boobu def dafa ëmb benn information bu positif bu ci nekk, boo xam ni yëg-yëg la, delluwul ci xam-xam, te moo gën a profond xam-xam. Moo tax nit mën a dégg alxuraan mu jooyloo ko. Koor ni contact bi mu am, parce que ruux moom xam na li muy wax. Sa xel bu xamul li ngay wax, sa ruux moom xam na alxuraan mooy lan.
Allahu.
Moom bu ko déggee dana ci yëg Yàlla, ndax présence Yàlla moo nekk ci biir arafi alxuraan yooyu. Moo tax loo mën a wax, boo doon mocc nit, li muy wax ci faatixa bi nga jàng, jàng ko ci français, nga mocc nga ko, xool ba xam dina wér.
Déedéet, du wér.
Du wér. Boo ko jàngee ci chinois du wér, boo ko waxee ci wolof du wér, mais fokk nga wax ko ci arab. Pourquoi? Parce que araf yooyu moo ëmb fréquence yooyu nga xam ne ci la Yàlla installé wu ba mën na yërmandeem ak dayoom toog ci ànd ak moom, ba tax mu mën a def réaction, ndax ruux mën ko dégg. Bu ko ruux gi déggee nag, mooy tax jëmm ji yëg ko, xol bi yëg ko, nit ki sëmbu ay rangooñam wala yaramam tremblé. Moo tax alxuraan mën a def loolu. Léegi nag koor tamit également, contact bi jëmm am ak ruux, parce que ruux mën nga ko jaare ci jëmmam pour dundal ruux gi, ndax jëmm dafa ànd ak bakkan, te bakkan moo xam bànneex, moo xam plaisir, bakkan moo xam mooy am mooy tilib, bakkan mooy denc ay parasites yi nga xamante ni si mooy lëndëmal sa ruux ba tax yow doo mën a gis, ba sa xol du mën a yëg, ba doo mën a bëgg Yàlla, ba doo mën a sawar ci jaamu Yàlla. Léegi nag pour nga dindi parasites yooyu nekk ci nafs bi.
Pour nga dindi ko, da ngay attaquer jëmm ji. Boo attaquer jëmm ji, xiifal ko, mu lompañ, mu faible, bakkan bi dootul mën a am doole. Ruux gi daf koy mën a dindi, daf koy mën a xeex, day mën a raxas parasites yi nga xam ñoo nekk ci nafs bi, ba tax nit ki am ak dal ak sakina. Moo tax nit ki bu génnee ci koor, dafay yëg ci boppam ne dafa am benn sérénité bu tuuti bu mu am, benn dal. Day xaw a dal. Boo génn, bu koor gi jeexee, boo soog génn ci koor gi, da ngay yëg ci sa bopp ne yow da nga mel ni ku xaw a dal léegi. Da nga posé.
Bu xiif amee.
Waaw.
Yaram bi lompoñ, ruu bi day dominer bakkan bi.
Ruux bi day dominer bakkan bi. Bu boobaa nag, tilim yi nekkoon ci bakkan bi dafay wàcc. Moo tax daf koy traité, da koy faj. Moo tax mu nekk li nga xamante ni si loolu mooy li nga xamante ni si xaaj dina ko def ci jëmm ji, imam.
Macha Allahu taala. Waaw, imam Pedre, mu nga posé wàlla question.
Waaw, ci loolu dama doon apporter rek benn ci contribution ci li mu wax ci wàllu maanaam xorondom. Xam nga, tey dama mës a gis benn vidéo comme ñuy wax seen façon communication boobu. Waaye dafa jël benn genre graine teg ko, am benn xorondom bu ñëw, mais xam na ni moom loolu dafa gis ci moom, mais fi mu toog, comme ni professeur wax, dafa mel ni am na lu mu émettre ci yeneen, mu jékki-jékki saa tuuti rek, yeneen xorondom yu bëri ñëw wër ko ngir mën ko jàppale ngir yóbbu graine boobu noonu.
dimbali
Ci loolu laa doon intervenir pour dëggal li mu wax ni maanaam ñoom amuñu làmmiñ ñuy kiiwee, mais am nañu façon maanaam moyen de communication boo xamante ni ci seen yaram lay bàyyeekoo. Xëy na ñàkkul ne seen antenne yooyu noonu Yàlla defal leen, xëy na am na lu muy jëriñ ci maanaam communiquer comme ñun suñu antenne yi nu muy capté. Xëy na kenn toog ci teleem di mën di ñu seetaan ñu nit.
Macha Allah.
Macha Allah, imam, c'est vrai.
Et aussi di leen rappeler, si vous avez des questions, mun ngeen ko yónnee ci wala ngeen bàyyi ko ci commentaire yi, imam Moulay Père dina ko relever.
Inch'Allah.
Pour mun ko poser aussi le professeur Madiama. Vas-y, professeur.
C'est vrai, imam, xorondom dafay am ñetti forme de communication. Ñun nit benn façon wax rek la ñu am wala ñaar. Benn bi mooy waxee làmmiñ, beneen bi des mooy liyaar. Te liyaar li mu mën a wax bariwul. Tuuti la mën a wax daanaka. Ñun làmmiñ rek la ñu am. Xorondom nag am na ñetti façon waxin yu muy waxee. Mooy dina waxee comme noonu, te xorondom yi bu ñu koy dégg amuñu ay nopp, mais ci seen pooj yi lañ koy déggee. Maanaam dafa mel ni dafa am lu nekk seen pooj yi loo xam ni bu xorondoom bi gitaaree, ñoom vibration yi ci yooyu lay dal, yëngal ko, osciller ko, ñu comprendre message bi lan la. Mais tamit dañuy am tamit communication boo xam ne mooy la touche, mooy dañuy laalante comme antenne yi nga wax noonu. Da ngay gis ñaari xorondoom yi daje, laalante seen antenne yi. Loolu tamit forme wax la boo xam ne dañu koy def. Beneen bi tamit dañuy utiliser ay phéromones, dañuy utiliser xet, odorat. Am na benn phéromone boo xamante ni si bu ko xorondoom bi génnee rek bay xeeñ yenn xorondoom, ñu comprendre ne daf ni ñëw leen, ñama ngi fii, dund ngi fii bu ñu mën a yóbbu wala leneen ak leneen. Donc ñoom am na ñetti forme de communication, mais ñun benn la ñu am. Moo tax ñun nit mënul communiquer lu bare. Donc ñoom noonu la ñuy dundee, noonu la Yàlla bindee doomu aadama. Moo tax ruuxu nit soxla koor pour mën a dund. Léegi nag bu te yaroo, bu teeyee, day mën a déglu, day mën a teewlu. Boo gisee nit ñi amatuñu déglu, mënatuñoo taataan Yàlla, mënatuñu parce que déglootuñu Yàlla. Te Yàlla boo ko dégluwul du wax ak yow. Yàlla du wax ak ku ko dégluwul. Da nga koy déglu attentivement, posément, ubbi sa dënn, teel sa biir, jox ko nopp. Jox ko nopp mooy nga déglu alxuraan, jox ko nopp mooy nga jàngat gàncax gi mu bind, picc yi, rab yi, garab yi, nit ñi seen jëmmi bopp. Lu ci nekk nga jàngat ko ca, xool ko ca en profondeur, Yàlla jàngal la boppam. Loolu tamit bakkan bu teey moo koy mën. Moo tax nag pour nit ki Yàlla bëgg koo dimbali pour que mu mën a déglu, mu woorloo ko. Bu ko woorloowee, mu defar ruuxam, defar bakkanam, mu daal di nekk ku mën a teewlu, nekk ku mën a taataan leer yi nga xamante ni si mooy tukkee ci Yàlla. Moo tax Yàlla bëgg nag nit koo xam ni day dégg, di déglu li nga xamante ni si mooy Yàlla, waaye di dégloo xolam, di dégloo ruuxam. Boo gisee muy wax naan wala tawallaw anhu wa antum tashmauna wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum fekk moom laa yasmaun. Bul mel ni ki nga xam ni dafay wax ni dégg naa fekk déggul. Bu leen dégg ba pare dëddu. Loolu mooy boo déggee dëgg, bul njatt sa xol parce que buggoo dëgg gi. Boo déggee dëgg, bul njatt sa xol rejeté ko parce que dëgg gi neexu la.
Wala tatawallaw anhu wa antum mu'ridun.
Waaw. Wala takunu kallazina xaalu sami'na wa hum laa yasma'un. Inna sharra ad-dawaabi inda llaahi
summul bukmu alladina kafaru fa hum laa yaqiluun.
Ñi gën a yées ci sama mbindeef yi ca man Yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo tëxal seeni nopp, gumbaal seeni bët, nanguñoo gis dëgg parce que bëgguñu ko, arrangé wu leen.
Ñooñu bu yàggee Yàlla dafa leen di sakk, dootuñu dégg.
Walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum.
Waaw, walaw alima Allahu fihim xayran kon la asmaahum. Bu fekkoon ni gisoon naa ci ñoom sincérité, kon dinaa def ñoom ñu dégg. Xayran boobu firiwul mbaax, sincérité lay firi, mooy nga sincère ci déglu ba xam li kii li muy wax lan la. Waaye même de tant que sincèreul moom nit kooku pour nangu dëgg, même su ma ko déggloo woon nit dafay rejeter.
Allahu akbar.
Même su ma ko déggloo woon, def ci nopp, def ci xolam dégg, bu déggee ba pare day bañ, daf koy rejeté waat, parce que sincèreul, nanguwul, ñëwul pour déglu dëgg, dafa ñëw pour dëggal li mu bëgg. Nit léeg-léeg day dégloo pour dëggal li mu bëgg, mais dégluwul pour dégg dëgg.
Dëgg la.
Bu ko defee du ko dégg.
Dëgg la.
Alaa kulli xaal, yi li ñuy yar nag ba tax yooyu yëpp nit mën ci mucc, bokk na ci koor la, parce que mbiru ruux la loolu ak mbiru nafs, du mbiru jëmm. Spiritualité la. Donc foofu la nit ki di liggéeyee boppam. Yàlla na pour dimbali jaamam moo tax mu indi ñu ay mbir yoo xamante ni si danañu mën a dimbali ba tax ñu mën a defaraat suñu bopp, mën a organiser suñu bopp, mais également loolu moom mooy ñuy jox dund bu baax. Loolu moom mooy tax nga mën a am tawfiix. Loolu mooy tax nga mën a am sakina. Mooy nga ubbil sa dënn Yàlla, nga ubbil sa xol Yàlla, nga ubbil sa xol dëgg. Te bokk na li ci li lay dimbal loolu mooy koor gi nga xamante ni si wax nañ la ko, Hadj Malick.
Jërëjëf professeur Madiama Thierno Saïd.
Waaw.
Fa tabarakallahu, xam naa beneen question bi dama bëgg sax ngañ daal di koy kii tuuti. Bëggalaat téléspectateur pour mu ñëw ci deuxième question bi. Li ma bëgg ñu xam ko téléspectateur yi, ginnaaw dund bi. Te Yàlla ñun ak jinne la sant koor gi, jaamu Yàlla gi, loolu wóor na. Mais dama bëgg xam yëg-yëg yi ak sentiment yi ci lan lay bàyyi ko. Nit nan lay jékki-jékki rek am yëg-yëg? Lan mooy tax mu am yëg-yëg bu bon? Lan moo tax mu am yëg-yëg bu baax? Ci même place bi la wala bu ci nekk dafa am lu koy commandé?
Waaw.
Kay.
Yëg-yëg yu bon yëpp mi ngi tukkee ci nafsu nit.
Bakkan.
Bakkan. Bakkan bu la neex da nga naan ab ruux la rek. Ruux daal dafa mel ni ñaari mbubb la.
Ñaari mbubb la.
Waaw. Wala ñaari élément la. Wala nga ne damaa jaxase ndox ak benn boisson. Ñu jaxasoo nii waaye ànduñu, bokkuñu.
Dëgg la.
Moo tax nga mën ko séparer waat. Moo tax nga mën a jël dugal ci machine ndox, teqale ndox mi ak yi mu jaxasool te bokku ci. Parce que loolu mooy émulsion. Dañoo ànd nii rek jaxasoo, waaye nag jàppante wuñu, jàppante wuñu. Amul réaction. Am du ay réaction chimique, mais c'est des émulsions, jaxasoo la. Ruux ak nafs noonu lañu mel, ñoom ñaar dañoo mel ñuy jaxasoo. Waaye pour ruux mën a comprendre li nit di def ak li muy dund, pour ruux mën a dégg langage bi nga xam ne moom la extérieur bi di waxe, mooy monde bi ko wër, xool garab xam ni li garab la, dégg son xam son bi, xam wax ji, parce que ruux mooy dégg, du nopp mooy dégg. Nga dégg xam ni lii la, nga gis xam ni ruux mooy gis, du bët mooy gis. Xel, ruux mooy xel, du yuur mooy xel. Yuur du xel, du yuur mooy xalaat, du nit. Xel mi ci bopp bi la nekk. Xam-xam nekkul ci bopp, xam-xam nekkul ci yuur, ci xol la nekk.
Ah bon?
Ci ruux la nekk effectivement.
Ah bon?
Xam-xam nekkul ci bopp. Am na ñu am xam-xam te amuñu yuur. Yuur am na rab yoo xam ne dañoo am, dañu intelligent te amuñu cerveau. La méduse, la méduse benn rab la boo xam ne mi ngi nekk ci biir géej, dafa intelligent, day tendre ay pièges, dafay xalaat te amul yuur, amul xol.
Lu muy xalaatee?
Amul dara, kenn xaw xam. Ruux gi mu ngi ci yaram bi yëpp. Mooy boo koy xool, mooy rab boobu mel ni para, day mel ni para bu weex ci biir géej, di nga ko gis, day mel ni xob nii, day weex ni mel ni kii. Dafay intelligent. Le blob amul cerveau te dafa intelligent, day réfléchir. Fu muy xalaate? Ruux.
La ilaha illa.
Mais cerveau rôle dafa am benn rôle bu muy jouer rek, mooy dafay permettre nga mën a, dafay mel ni bouton clavier yi ngay jaare pour mën a jot ci information bi nekk ci sa biir ruux, xam-xam bi nekk ci sa biir ruux. Fatiha bi nga mokkal, bu ma nee bëri rek ni la jàngal fatiha, bu ma nee imaam jàngal fatiha rek, maanaam synapse bi day am, cerveau bi day commencer connecté, recherche ji information bi, fatiha bi. Mu mel ni man la génneel fatiha ci sa ordinateur, nga jël sa ordinateur rek laal, bind touche yi, bind tak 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 tak, fatiha bi ñëw. Xam nga, mais xam nga tey jii mën laa génneel ma fatiha bi ci ordinateur bi, doo dajji ordinateur bi pour génnee fatiha bi ci nekk, film bi ci nekk.
Déedéet.
Mais bu touche rek ngay laal. Donc yow tamit bu ma soxlaa fatiha bi nekk ci sa ruux, doo dem génne ko, damay sa cerveau ngay jaar mu indi information bi, nga jàng fatiha bi. Moo tax mémoire dëggantaan ci kii la. Yëg-yëg bi nit di am ci bëgg ak bañ, ci ruux la nekk, nekkul ci xol.
Xanaa mooy subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tumbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma laa yaalamuun.
mimma tunbitu Wa mimma laa yaalamuun mooy li ngeen mënul comprendre. Xam nga xol Dafa nekk li nga xam ne moo représenté manifestation la, bërëb bi ñaar yooyu di manifesté wala muy ruux ak nafs. Foofu la ñuy manifesté ñoom ñaar seen divergence, seen woroo, seen wuute. Sa xol bi lii naan la defal lii, lii naan la defal lu baax li, lii naan la defal lu bon li. Ñoom ñaar ñooy xëccoo foofu, ñoom ñaar ñooy pompe xol, ñoo ko bokk, ñoom ñaar ñoo ko séddoo. Ñoom ñaar ñooy ànd, ñoom ñaar ci boppam, ruux ak nafs ci boppam, ñoom ñaar ñooy pompe xol. Bu ñu boo demee, moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Dafa am ñaari fil, ñaari câble biy jóge ci nafs bi, biy jóge ci ruux bi. Ñoom ñaar ñoo fixé wu ci xol bi, tax xol bi naan pëk pëk noonu di pompe, ku nekk di def ay décharge muy pompe, nga fay yëgee ñaar yëpp. Moo tax ci xol bi ngay bëgg Yàlla, waaye ci xol bi ngay bëgg sa jabar, te ñaar yooyu warul ànd. Fi nga ci sa xol ngay yëg Yàlla, ci sa xol ngay bëgg sa jabar. Pourquoi loolu? Nit bu ñu dindee xol bi, greffé ko, montel ko xolub jàmbur, la mu bëggoon lay bëgg, ñëm bëggoon lay bëgg. Pour lu tax loolu?
Ah bon?
Waay.
Buñ ko greffé beneen xol bu dul
beneen xolu nit, du bëgg jabaru kooko, jabaram lay bëgg ak ay doomam.
Mais xol yi bokkuñu.
Voilà, parce que loolu moo lay wan ni kon yëg-yëg boobu, cofeel boobu ak bëgg boobu nekkul ci xol bi, mais fa lay manifesté woo.
Mais ci ruux bi la nekk.
Mais ci ruux bi la nekk.
Ci ruux.
Allahu akbar, waaw, wax ji leer na de.
Voilà, fa lay manifesté woo, mais ci
Layaa ndigin.
Moo tax nag Ma ngoog.
séeréer yi ñu ne layaa ndigin.
Moo tax ruux boobu mooy li nga xam ne ni moom leen di perfectionné, moom leen di defar. Moo tax Yàlla bëgg nga nàmm ko nag, nga defar ko à travers bépp loo mën a am. Moo xam zikr, moo xam jàng
Xanaa moo tax Yàlla ne quli ruuxu min amri rabbi.
Waaw.
Wa ma utitum min al ilmi illa qalila.
Waaw, min amri rabbi, parce que munoo ko expliquer scientifiquement.
Moom ruux.
Moom ruux, bu ñu la woon ruux lan la, munoo ni ma ndox la, munoo ni ma ngelaw la, munoo ni ma leer la, munoo ni ma lenn la. Boo gisee nit di utiliser baatu leer, parce que nit xamul lu dépassé leer, moom fa la yem. Moo tax lu dikk rek mu ne ko leer la. Boo ne ko lampe ba lan la, mun la leer la. Nga ne ko Yàlla lan la, mun la leer la. Nga ne ko xel lan la, mun la leer la. Nga ne ko ruux lan la, mun la leer la. Yooyu du leer, parce que da yow yaa amatul baat bu jéggi leer, moo tax nga yem foofu. Moo tax lu ñëw nga tudde ko, mais du loolu, bokkut ak yooyu. Leneen la lu ñu mënul tudd, lu ñu mënul comprendre. Moo tax mënoo xam composition wu ruux ba man ni molécule sàngam la, wala atome tel la, wala particule sàngam la. Moo tax da nga naan rek leer la. Moo tax Yàlla ne mun leen a xam loolu. Bu ne laajee ci mbiru ruux, da nga ne loolu kat secret sama borom la. Waaye moom mooy le vivant dëggantaan, mooy liy dund, mooy li Yàlla jële ci leeru Seydina Muhammad. Sunu leer yëpp, ruux yëpp jóge ca, nekk lu vivant, nekk lu mën a yëg Yàlla. Kon ne ku nekk mu branché la li nga xam ne mën naa tax nga bëgg Yàlla. Yonent bi séddale ko, Joxe ko, jox ko bépp nit, jox ko bépp nit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ko, yaa koy dundal wa ilaa nga fayit ko. Soit nga dundal sa bëgg Yàlla ak sa passion ci Yàlla mu dund, wala nga bàyyi ko mu dee, dootul dund, nga nekk koo xam ne da ngay ñàkk Yàlla, dootoo yëg Yàlla soxal. Ala kulli xaal, waaye ruux moom mooy li nga xamante ni si moom lañ bëgg a nàmm, moom la ñu nit ko war a defar pour mu am équilibre. Bu fekkee nag Yàlla dimbal ni ko ba mu def benn liggéey ci loolu, ba defar ruuxam ci digganteem ak Yàlla, ba commencé di tàqamtiku leeri Yàlla ci ruuxam, ba commencé di tàqamtiku zikr. Moo tax nga gis lépp di zikr, lépp ñi de tasawuf, ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy dundal Yàlla dëgg-dëgg ci seeni xol, ci seen ruux, ndax dañoo taqoo zikr, tudd Yàlla yooyu. Tudd yi ngay tudd Yàlla noonu, moom mooy li nga xam ne mooy leer yi nga xam ni mooy balayer, mooy raxas, mooy gratter, waaye mooy alimenter, mooy arroser sa ruux ci Yàlla, ba tax nga ëppale sa bopp yu bare bare bare. Moo tax ñooñu tasawuf da ngay gis ni dañuy mel ne yi mbiri àddina dafa mujj mel ne dañ ko seexlu, dafay mujj doy di ci seen kanam.
Mutasawifuuna yi.
Waaw, dafay mujj tuuti ci seeni bët. Alal yeeg kër yeeg dañ koy mujj seexlu, ndax la ñuy yëg ci seen bopp romb na loolu, ndax la ñuy Yàlla gi ñuy yëg ci seen bopp moo ëpp doole loolu. Bu ko defee ne kooku muntu la am stress su àdduna.
Déedéet.
Àdduna muntu koy stress, parce que moom léegi dafa dominer àddina. Nit bu bëggee dominer àddina, day fexe ba am lu dàq àddina. Am lu dàq àddina mooy nga fexe ba yëg Yàlla ci sa xol. Boo xasee ba yëg Yàlla ci sa xol rek, xeeb nga àddina, dafay tuuti sa kanam. Moo tax da ngay mujj da nga koy seexlu. Alal yeeg kër yeeg tool yeeg yooyu dafay mujj nekk yu doye di ci sa kanam, yu waye di ci sa kanam. Liy defal loolu nit mooy alimentation bi nga xam ni def na ko leerug Yàlla ci xolam, dundale ko à travers zikr. Te it mooy li nga xam ne mooy dindi parasite yooyu. Xam nga istixfaar yi ngeen di def.
Waaw.
Maa ngi dégg Seex Ngañ mi tàmbali mu ne astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. Xam nga composition boobu pour raxas ruux la, du dindi bàkkaar rek, du pour raxas bàkkaar rek.
Ah bon?
Waaw, déedéet. Moo tax ñu composé ko noonu. Baatu xayyul qayyum boobu mooy xaj ci sa ruux, dindi tilim ya ca nekkoon, ba tax nga mën a taataan Yàlla. Parce que astaghfirullah boo ko waxee, dindi nañ sa bàkkaar. Li nga ci dolli pour lan la?
Boo ne astaxfirullah rek, mën nañ effacer bàkkaar bi. Léegi li mu ci dolli nag, li mu ci dolli noonu, azima allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, mooy di tâche bi, parce que bàkkaar bi mën nañ ko effacer, mais tâche bi mu def ci ruux mën na faa toog. Boo ne astaxfirullah, dinañ dindi bàkkaar bi, effacer nañ bàkkaar bi, mais la mu bàyyi ci sa ruux ci tilim ma nga fa des. Lan mooy tax nag loolu? Te loolu bu fa yàggee doo mën a am yëg-yëgu Yàlla. Moo tax léeg-léeg da ngay gis ni ñi nga xam ne fonkuñu zikr, gëmuñu zikr, doo leen gis mukk ñu sori ci Yàlla. Yu élémentaire yu waaye di dund Yàlla, ñu ko dund ci forme bu doye di bu suufee. Yàlla mooy mbubb, Yàlla mooy tubéy, Yàlla mooy sikkim, Yàlla mooy socc, Yàlla mooy yooyu lañ ngay defal Yàlla. Mais doo gis ñuy dund Yàlla ci ay màgg, ci ay valeur, ci ay yëg-yëg yu kawe, parce que mënuñu ko egg, mënuñu fa egg, parce que tâche yi bàkkaar yi dafa tilimal seen ruux ba mënatuñoo taataan leer Yàlla yooyu. Léegi pour que loolu dañ ba tax nga mën a dékku Yàlla, fokk nga ni astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum.
هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Macha Allah, barakallahu. Nit bu defee istixfaar yooyu, ñu ne déetawaay mu lal ca salaatal fatih.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Wallaay, wallaay.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Macha Allah. Xam nga salaatal fatixi moom mooy li nga xamante ni si mooy médicament bi gën a complet ci médicament yi ruux yépp, mooy salaatal fatixi, parce que moom moo lay dindil yépp, mooy antibiotique, mooy protéine, moom mooy ay éléments yi nga xam ne moom la sa yaram soxla, sa ruux soxla pour mën a dund.
Complément d'aliment bu baax.
Complément d'alimentation bu baax bi, ndaxte ruux day lompañ, day xiif, day ràgg bu dundul Yàlla. Léegi nag bu salaatal fatixi dikkee, da koy alimenté. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatixi lima ughliqa, mooy li tëj woon ci yow, mu nga mun xam-xam yi nga mënuloon a am, tijjil nañ la ko. Bunt yi nga mënuloon egg ci Yàlla, ubbil nañ la ko. Connaissance yi nga mënuloon jot, ubbil nañ la ko. Sa diggante ak sa borom tijjeeku na ci domaine yépp. Wala xaatimi li ma sabaqa, ñu complété la manquant yi nga amoon, yi nga manqué woon, yi matuloon, sag doye di, sag waye di, yooyu yëpp ñu complété la ko. Naasiril xaq bil xaq, ci nag li mu koy defee mooy élément bi gën a riche, muy dëgg, muy dëgguk Yàlla gi. Ci la koy defee, du ko defee ci ay tappale wala ci ay ruumandaat wala ci ay muusante, mais ci dëgguk Yàlla gi la koy defee. Wal haadi yi, léegi nag yonent bi mooy sa guide, mooy sa haadi Mooy nekk sa haadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booy jàng salaatal faatixi, yonent bi mooy nekk sa haadi. Moo tax da ngay tudd turam, ndax nafsam nga jël instant boobu. Booy jàng salaatal faatixi, dafa mel da ngaa jël nafsu yonent bi sol ko mu doon sa mbubb, nga nekk ci moom, ndax nafsu yonent bi mooy salaatal faatixi. Wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Léegi nag pour sa ruux alimenté wu, mun la ñëwaatal ci yonent bi ba tey, mais jëlal ruuxam bi yoon, mun la demal ci jawhara. Moo tax bi ngay jàng jawhara doo tudd turu Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom ngay wax, mais doo indi tur wi. Xam bi ngay jàng salaatal faatiha da nga ni Muhammad.
Waaw.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Parce que ibnu Abdallah la, rasulillahi la. Mais bi nga ñëwee ci jawhara, yaa ngi ci ruux bi. Foofu amatul, mënatoo ko tudd, ndax génn nga ci cadre jëmm ji ak sayyidina Muhammad ibnu kenn. Léegi yaa ngi ca ruux ba, ca ba muy nekk avant lu jiitu nit di am.
Foofu ngay dellu. Moo tax foofu da nga koy décrire, métaphore la, loolu abstrait la, da ngay rek melal: allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markazi fawmi wal mahani, parce que loolu
محمد رسول الله عليه السلام. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرق الأصاع المدن الأربع المالئة بكل متعرض من البحور والعوالي ونور كلام الذي ملكت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق، عين المعارف أقوم صراطك الطاب الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة نور المتلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.
Macha Allah. Minka ilayka. Nga alimentation la. Minka ilayka. Jógee dellu siwaat essence bi. Moo tax bi Seydi Hadji Malick di tëj ci ñaan, nga dégg mu ne haasi hadiyat bi fadlillahi mina ilayka ya rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Minka ilayka la rek. Moo tax échange boobu suñu diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu diggante ak suñu borom mooy li nga xam ne moo ñuy dundal, mooy vrai essence bi, mooy vrai alimentation bi. Yooyu à travers loolu la ci lañ ko amee, ci la gàncax gi di dund, ci la rab yi di dund, ci tudd Yàlla, ci zikr, ci la lépp di dund. Wax vibration yooyu moom mooy dundal gàncax gi. Vibration yooyu tey ñëpp gis nañ ni, xam nañ avec les expériences de Emoto que ni ndox mi, ndox boo ko jëlee nga jàng ci dara, la nga ca jàng dafay am jeexit ca ndox ba, ba tax ndox ba mën a def dara. Waaw, ndox dafa am mémoire, dafa am xam-xam, ndox day denc xalaat. Ndox li nga ko wax da koo xam.
Moom ndox.
Ndox.
Waaw, moo tax ngay ñaanal nit ci ndox ci jox
mu faj ko. Nga jël jàng-jàng, biir bi metti, ëpp jox ko mu naan ko, biir bi sedd ci saa si. Lu tax loolu? Lan moo tax loolu mën a nekk? Pourquoi?
Lu tax?
Parce que te li nga wax ay wax rek la, ay baat la, parce que kursi bi nga jàng, ndox mi xam na ko, dékk na ko, téye na ko. Moom ndox mi soppeeku na, jël benn melokaan boo xam ne dana traité méttitu biir boobu. Ci kursi bi la ko jëlee. Loolu c'est des expériences yoo xam ne du ay tâtonnement, dañ koo vérifier ba gis ko. Emoto benn japonais la, moom moo ko vérifier. Ci lay waxee ni ndox dafa am mémoire. Mu gis ni boo jëlee benn ndox, mu wax ci ay wax yu ñagas ci ndox mi, mel na lu ŋàññi ndox mi, critiqué ko, jël beneen ndox wayal ko, tëggal ko musique. Après daf leen di dugal ci benn frigo, congelé leen ba mu nekk glace bu dëgër, mu génnee ko, photographier gel yi muy def, day def ay cristaux de gel. Mais bu ko photographier, day gis ni ndox bi mu doon tagg ko way day def ay motifs yu rafet rafet, mais ndox bi mu doon ŋàññi day ñaaw, jaxasoo.
Allahu akbar.
Emoto ni kon xaaral, mu jël ceeb ñànkatang, def ci ndox, jël ñaar yëpp ci même ñànkatang, mu tibb def ci ñaari kaas, sotti ci même ndox bi. Benn bi mu ñëw ŋàññi ndox mi, wax ko wax yu ñaaw, beneen bi mu ñëw way wax ndox mi wax yu rafet, gitaaral ko, tëj ñaari kii, denc ko. Ñu dem quelque temps, une semaine, 2 semaines, mu ñëw kii ne bi ñu ñàng bi mu doon xas, mu fekk mu lakk bu ñuul kukk, bi ci des moom konte set wicc, weex tàll.
La ilaha.
Mu defaat beneen expérience, mu jël benn tool, jël benn ndox def ci ñaari mbalka. Bii mu ñëw ñu gitaaral ko, tëggal ko ay musique, ndox bii nii du yàgg, ndox bi mu ñëw ŋàññi ko, saaga ko. Ah, xaaj tool bi ci digg bi, arrosé bi genn wàll gi, arrosé bi genn wàll gi. Partie bi nga xamante ni si moom la ñu doon ŋàññi, donc fruit dafa yeex a ñëw, garab ya ndaw tuuti wex. Bi nga xam ne nag moom la ñu doon gitaaral, fruit meññ naat sucré. Moo tax Emoto ni kon ndekote ndox dafa am mémoire. Moo tax nag nit di jël alxuraan jàng ko ci ndox, tëfli ko ca ndox ma, mën a def réaction. Kon da nga gis ni vibration, vibration. Tout est question de vibration. Lépp vibration la. Moom laay wax souvent naan mooy la langage universel de l'univers. Vibration yooyu ni ngay toogee di dégg nit ñi jàng, dafay am ay réaction ci sa cellule yaram, ci sa jëmm. Alxuraan yi ñuy jàng dafay am ay réaction ci sa jëmm. Zikr bi ñuy toog naan astaghfirullah ak jawharatul kamal yu neex yi ngay dégg, ku ne xam na ni lii boo ko déggee mu am jeexit ci sa jëmm bu positif.
Di nga yëg ci sa bopp ak dal, benn sakina. Moo tax boo xëyee suba julli, lal sa mbalaan, wasifa ba pare génn, da ngay yëg ni da ngaa bees tàq, da nga am force, da ngay am kattan. Donc zikr yooyu, vibration yooyu nga xam ne mooy dem ci 432 hertz yooyu ma la fi doon wax, nga xam ne moo ñuy yóbbu ci loolu mel ni musique, nga xam ne 432 hertz la, mooy li positif, nga xam ne alam bi yëpp, gàncax yi, garab yi, picc yi, rab yi, fas yi, ñëpp dañuy émettre benn fréquence de 432 hertz, mu tolloog li nafsi 432 la. Donc dafa tolloog bakkan. Mais bi nga xamante ni si moo tax bu ñu joué benn instrument wala picc bu sab wala nga jàng alxuraan, dafay émettre benn fréquence de 432 hertz. Loolu moo tax mu mën a apaiser nit, loolu moo tax mu mën a trembler yaramam, loolu moo mën a tax mu dawal ko. Léegi nag xeex boobu, jëmm jooju la Yàlla bëgg a defar ruuxu nit kooku, ba tax mu indil ko nag jumtukaay yëpp yëpp yëpp, mais koor nekk ci benn boo xam ni ak rôle bi muy joué. Ndax liy faj ruux dafa bare ay formes yu bokkul.
Macha Allah.
Lu ci nekk ak la koy faj. Am na ci loo xam ni koor moo koy def ci moom. Am na ci loo xamante ni jàng alxuraan moo koy def ci moom. Am loo xam ne zikr moo koy def ci moom. Am loo xam ne li tax Yàlla créé ay jaamu Yàlla yu bare, bu ci nekk jeexit bi mu am ci nit ki bokkul ak bi ci des. Am na feebar yoo xam ne feebaru ruux yoo xam ni julli rek moo ko mën a dindi. Julli rek, leneen du ko dindi. Feebaru xol yoo xam ni julli rek moo ko mën a faj. Am na feebaru xol yoo xam ne zikr rek moo ko mën a faj. Am na feebaru xol yoo xam ne dem jàkka kese moo ko mën a faj. Am na yoo xamante ni si seeti mbokk rek moo ko mën a faj.
Mais comment le savoir?
Nit bu demee bu duggee ci jàkka di julli, nga gis muy wonk, am na feebaru xol buy faju. Xam nga léeg-léeg gis ko xam bu duggee ci jàkka buy rukkoo, da ngay dégg mu ne oh, mu mel ni ku wonk. Buy siggi da ngay gis day sonn, day sonn, day yàkkamti julli gi jeex mu génn jàkka ji. Instant boobu dafa am lu ñuy xacc ci ruux bi, lu ñuy dindi, loo xam ne sujjóot ci biir jàkka moo koy dindi. Mais du ko yëg. Mais bu saxalee ko nit dem, loolu dafay dañ au fur et à mesure, dafay nekk à l'aise.
Effectivement.
Nit bu commencé di zikr léeg-léeg dafa yëg day diis ci moom. Bu commencé nga tëj, nga jël limu istixfaar nangam par bis, commencement bi di diis, mais day dem saa gis mu oyof ci yow, yomb. Ce n'est pas question de parce que da nga koy répéter chaque jour, déedéet, parce que dafa am lu mu xàcc, lu mu dindi, lu doonoon bloqué, loolu la teggi.
Mel ne comprimé booy naan tout le temps. Bu traitement bi jeexee rek da ngay wér.
Ba mu faj feebar. Nga wér. Boo koy naan.
Xam nga am na bàkkaar sax yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bàkkaar yoo xam ne istixfaar du ko dindi.
Déedéet.
Salaatul faatihi du ko dindi.
Déedéet.
Li koy dindi mooy nga génn dem utal sa njaboot dund. Dundee ko mooy tax bàkkaar bi wàcc.
Alaa kulli haal.
Kon Loolu lii sa lu ne lu déggable la.
Doon la. Am na ci loo xam dox mbokk, génnee zakat, génnee azaka, am leneen ak leneen. Moo tax Yàlla indi formule yu bare. Sinon Yàlla mënoon na jël benn forme jaamu Yàlla rek, neen jëleen julli rek. Mais li tax mu diversifier ko noonu?
Kon li aj Màkka di def, koor du ko def.
Déedéet. Li aj Màkka def Aj Màkka rek moo ko mën.
du ko def.
Ku nekk ak sa mission.
Am na loo xam ne aj Màkka rek moo ko mën. Màkka ngay dem tawaaf ko, mu xacc la dëggantaan. Am na lu mën a dindi ci yow loo xam ne loolu rek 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 moo ko mën a dindi.
D'accord. Moulay Imam, da nga amoon question.
Jërëjëf.
Waaw.
Bi dafa wax, dafa ni lan moo tax maanaam ñiy digal célibataire bi muy woor pour mën ko privé ci wàllu maanaam sexe?
Waaw.
Waaw, moom nee na loolu lay laaj ci wàllu.
Effectivement, parce que bu fekkee ni nit ki célibataire bi, mbiru bakkan bu sawar. Bakkan bu sawar, xale bu góor bu nekk góor nekk mbërum làmb. sawar.
Alors Dafa mel ni imam, question bi, il paraît que sa micro kiiwul woon. Xaaral ñu xoolal ko micro.
Waaw, léegi waaw, en attendant micro bi di ñëw.
Waaw.
Dafa ne waa ji da ko laaj. Bismillah.
C'est bon, vas-y, vas-y, vas-y imam.
Ci dafa laajte, dafa ni lan moo tax maanaam ñuy digal célibataire bi muy woor pour mën ko privé ci maanaam ñuy tuddee wàllu sexe? Maanaam lan moo tax ñiy digal célibataire bi muy woor pour mën ko maanaam privé bakkanam ci wàllu sexe? Xam naa sax peut-être xadis bi yonent bi saa sallam wax ci maanaam yéen sama jeunesse xeet, maa ngi leen di dénk ci takk soxna ku ko mën, ku ko mënul nag fa alayhi bi sawm fa innahu wija. Xam naa xëy na loolu la bëgg a laajte, lan moo waral daal ci wàllu ruux ñuy digal célibataire bi muy woor ngir mën a maanaam muccal boppam ci tentation wu sexe ak yu demee noonu.
Macha Allah, dëgg la. Xam nga jeune bi nga xamante ni si dafa nekk xale bu góor, toll ci digg kàttanam. Amul soxna. Bakkan bi fëx. Ba tax loolu di nekk ci xolam guddeeg bëccëg. Bakkan bu sawar la, bakkan bu am kàttan la, bakkan boo xam ne looloo ko yóbbu ci loolu la. Kooku boo ko woorloowee, coono boobu nga koy charge moo tax mu xaw a teggeeku, mu allégé tuuti envie boobu nga xam da koy am.
Mais valable pour tout le monde. Am na ko xam dana woor bu xotteeku, du changé ci moom dara.
Maa la wax lii, maa la wax lii.
Du valable pour, parce que bokkul.
Am na koo xam ne woor terewu ko xel mi dem ci loolu.
Non, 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 non.
Déet waay.
Gis nga jamono yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boobu loolu rek la woon. Boobu ñooñu problème boobu rek la ñu amoon. Mais bu dee nit tey, ñun dañu am beneen problème bu bokkut ak boobu.
Woo.
Dañu am beneen problème boo xam ni problème mu dundin la. Mooy nit ki dafa ñëw ci àddina, dafa juddu, ñu tegal ko sexe bi imam wax léegi partout. Tey ji maanaam nit ki bu xale bu juddoo rek, bu amee 7 at rek, ñi ngi déclenché ci moom sexualité.
Ah bon?
Waaw, ñi ngi ko ciy jàngal, di ko ci former bu baax a baax ci façon bu gën a garaaw, te duñ ko yëg. Waaw, parce que dañuy fexe ba lu mu xool sexe la. Affiche yi, publicité yi, boo gisee looy gis, panneau publicité yi looy gis, ay bu dee góor ay dënn, yaramu neen, muscle, bu dee jigéen ay cër yu doy waar. La góor go doon wax naan man de xaw ma naan boisson lu ci jar taatu neen. Fekk boobu dafa gis ñuy publicité benn boisson nekk ci place bi, sol ay seen sol yooyu rek di naan. Mu ne man de xaw ma naan boisson lu ci jar taatu neen.
Wallaay dëgg la.
Waaye publicité la. Donc nga gis ni noonu ñu partout la. Buy seetaan télévision. Toi dañ koy defal benn film boo xam ni, parce que dañuy am ay film yoo xam ne pour loolu la, pour propagande jëme ci lu mel noonu la. Film boobu day ngay gis moom xale buy toog di ko seetaan, day gis ku góor ki, ku jigéen ki di daje souvent. Gis bu ñëwee dajale mel ni kuy bëgg a fóonante, ngeen baal ma. Mais bu ñu ñëwee ba jub ba nga xam ne loolu rek a ci des rek, dañ koy dagg. Gis nga loolu ñu ko dagg boobu ñu koy dagg. Moo gën a garaaw sax ñu eggali woon ko.
Aha di.
Waaw, tout 100 000 yoon. Boo ko eggalee rek day da am na fu mu ko classé.
Day banaal ci moom.
Day banaal ci moom. Mais boo ko daggee foofu nag, imagination nga déclenché. Léegi day xalaat. Lii lan la?
La ilaha illallah.
Da koy jox benn plaisir boo xam ni amu ca.
Ba tax mu génn di ko wëri.
Da ciy imaginer benn plaisir, neexaay bi mu ciy imaginer nekku ca. Bu demee du ko ca fekk. Mais noonu lañu xam nañu fii nga dagg ko fii moo gën a dangereux foofu nga bàyyi ko mu gis ko ba egg ba mu jeex. Buñ ko ñu wan ko léeg-léeg ku góor ku jigéen ñu mel ni kuy bëgg a sëy, dem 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 ba ci dernière seconde yooyu rek ñu dagg ko foofu. Bu ko defee xale bi xel mi tukki na. Léegi nag day imaginer lu extraordinaire loo xam ne dans la réalité Waaw, lay xew.
Lan mooy xew après?
Plaisir ba mu ciy xalaat ci xelam, ci dëggantaan munu koo am. Léegi xelam da ko yóbbu fu sore foo xam ne ci dëgg bu demee ba def ko du gis, du am satisfaction bi xelam doon làmbatu, du ko am. Mu wëri keneen ni kon du kii. Dem ci ku gudd ka, du loolu. Dem ci ku gàtt ka, du loolu. Dem ci ku ñuul ka, ku weex ka, du loolu. Mu génn gaam ni kon naa dem ci, ngeen baal ma, ci moroomu góoram.
Mu indi góor jigéen.
Mu loolu mooy day yóbbu nit ba foofu.
Ay vice la daal.
Mooy ay quête de plaisir la. Dafa am plaisir booy làmbatu bu existé wul. Nit ki instant boobu day wër benn plaisir boo xam ni existé wul dans la vérité, dëgg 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 amul. Ci xel mi rek la am, ci imagination la am. Satisfaction bi mu bëgg ci imagination la am, mais amul ci dëggantaan. Léegi nag moom da koy jéem a wër, di ko làmbatu, fu mu dem du ko daj, fu mu dem du ko daj, fu mu dem du ko daj, ba mujj gi muy dugg ci yeneen gaab, yeneen cadre. Moo tax da ngay gis nit ñoo xamante ni si ñu am ay moyens lañu, ñu am ay alal lañ, mais da ngay dégg ñooy def yu mel noonu, ñu naan la dañuy violer ak dañuy jëflante ak ñeneen ak mujj gi dañuy jënd machine ak ay appareils yu kenn xamul, parce que li muy làmbatu ci xel mi ci plaisir existé wul.
Du ko daj mukk.
Amul ci àddina, ci àllaaxira rek la am. Mais ruuxam xam na ko, parce que ci dëggantaan am na, ci yowmal xiyaam am na fa, ci aljanna am na fa, mais fii ci àddina amu fi. Léegi nag noonu la ñuy déclencher xale bi. Moo tax nag kooku nag soif boobu mu am, bëgg googu mu bëgg, munu ko, loolu munu ko satisfaire. Ay wooral du ko régler.
Macha Allah.
Kooku ay wooral du ko régler xaaj. Waaw.
Fa tabarakallahu, jërëjëf professeur Madiama.